Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk waa internet, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen bal xaq te di leen bal. Niñ ko baaxoo defee ci altine gu jot, ñu fas yéene dikkaat ak yéen, indi leen ak laabiir gu jëm ci wàllum am doom. Góor ñi ñi koy jàmbat bay na, soxna yi itam ñi koy jàmbat bay na. Su ko defee ñu indi leen yenn ci jafe-jafe yi li tax nit ki nit ñi duñ mën a am doom, ak itam saafara yi nga xam ne moom lañ fas yéene indi, incha Allahu taala. Kon bu ñu ñëwee ko xool, moom la tubaab di tuddee l'infertilité. Dafa am ñaari infertilité, muy li ñu tuddee l'infertilité masculine, mooy ci jëm ci wàllum góor ñi, ak l'infertilité féminine. Lenn lu ci ne dinañ indi leen lan mooy jafe-jafe yi. Buñ ñu xoolee ku góor ki, ñu góor ñi ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe bi lu tax du mën a am doom, am na ñoo xam ne seen awra mi ngi jub nit. Kon d'abord bu awra nit ki bu awraam dul jub, ngir mu mën a am doom dina jafe. Il faut que son pénis doit être érectile, capable, wala boog mu fekkente ne sperme yi nga xam ne moom mooy nekk ci biir wala njaan yooyu, faaw mu nekk en bonne quantité et en bonne qualité. Kon boobu da ciy bokk. Moo tax nit ki bu ñëwee si ñun, faaw ñu laaj ko ndax def na test spermogramme. Bu ko defee, bu defee test spermogramme, ci biir test bi juróom mbir mën na caa xewee lu tax nit ñi mën a am duñ mën a am doom. Benn bu njëkk bi mën na nekk lu tubaab tuddee oligospermie, mooy c'est lorsque l'éjaculat contient un nombre anormal bas de spermatozoïdes. Bu fekkente ne tey jii nombre anormal dafa nekk ci biir éjaculat, ci biir sperme bi, boobaa itam kan bu fekkente ne nombre bu fekkente ne loolu dafa xew, doo mën a am doom. Boobu mooy bu njëkk bi. Xam naa ne waroon nañu am temps bu gën a yaatu ñu gën a leeral lan mooy oligospermie, waaye xëy na bis dina ñëw ñu gën koo leeral. Boobu mooy bu njëkk bi. Wala boog test bi génnee li nga xam ne moom la tubaab di tuddee l'asthénospermie. L'asthénospermie wala boog asthénospermie désigne une anomalie du sperme en lien avec la mobilité des spermatozoïdes. Kon bu fekkente ne luñ loolu ci tënk rek mooy asthénospermie wala boog asthénospermie, mooy bu fekkente ne spermatozoïdes yi mënuñoo am mobilité, mënuñoo migrer, mënuñoo dem pour au tiers supérieur de la trompe pour mën a féconder ovule bi, safar la maanaam ovocyte bi. Su boobaa itam boobu jafe-jafe la ciy bokk. Boobu kon c'est une wala boog cette altération communément appelée syndrome des spermatozoïdes paresseux. Spermatozoïdes dañ mel lu tayal nekk ci biir. Kon noonu lañ ko mën nañ ko tuddeewaat beneen noonu. Est un motif de consultation pour l'infertilité masculine courant. Boobu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi itam mooy li tubaab bi tuddee la nécrospermie wala boog négrospermie. Négrospermie caractérisant la présence d'un très grand nombre de spermatozoïdes morts. Kon bu fekkente ne tey jii xool nañ itam ñu xool sperme bi, bu ñu xoolee ci biir sperme bi, dañoo fekk spermatozoïdes yi xaaj bi yëpp dañoo wàcc liggéey. Su boobaa itam du mën a am doom, plus de 42%. Kon soit maanaam mu nekk loo xam ne 42% lay doon. Bu fekkente ne que sur les 100% égal des spermatozoïdes, 42% sont morts, su boobaa itam du mën a am doom. Boobu mooy la négrospermie, mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi itam mën naa nekk li nga xam ne moom lañ tuddee azoospermie. Azoospermie, c'est l'absence totale des spermatozoïdes dans le sperme. Bu fekkente ne sperme bi xool nañ ci biir dara newu ca ci wallax njaan, su boobaa itam du mën a am doom. Boobu mooy quatrième bi. Cinquième et dernière moom moo nekk li nga xam ne moom lañ tubaab bi tuddee la tératospermie ou bien tératospermie, est une maladie spermatique se caractérisant par des spermatozoïdes présentant des défauts morphologiques. Bu fekkente ne tey jii défaut morphologique, li ñu ko mën a tuddee mooy bu fekkente ne tey jii wala ci biir, ndax bu ñu xoolee wallax njaan, bu ñu dafa am lu wallax njaan bu ci ne dafa am bopp, am geen. Bopp bu ci ne mi ngi toll de 8 à 10 micromètres. Boobaa itam la koy tegu mooy pièce intermédiaire. Am na pièce intermédiaire moo dox ci diggante flagelle bi ak tête bi ak bopp bi. Flagelle bi mooy geen bi. Kon day am bopp, am geen. Bu fekkente ne morphologie défaut morphologique bi, morphologie mën na nekk li itam noyau kii yoo xam dafay am ñaari bopp. Benn spermatozoïde boo xam parfois day am double tête wala mu am double flagelle. Yooyu itam parfois mën naa bu ko amee du mën a dem, parce que bu ñu xamee, bu ñu fàttalikoo leur déplacement, les spermatozoïdes, leur déplacement sont facilités par leur flagelle. Bu fekkente ne flagelle baaxul, du mën a dem. Kon boobu mooy cinquième bi. Kon ci góor ñi loolu mooy jafe-jafe yi. Te itam il faut que son sperme donc doit être en bonne quantité et en bonne qualité, et son pénis doit être érectile donc pour mën a am doom ku góor ki. Boobu mooy si wàllum li nga xam ne scientifique yi nga xam ne moom lañ ko définir.
L'infertilité féminine itam n'a pas de caractère définitif. Elle peut résulter de différents troubles ou dysfonctionnements gynécologiques. Lu si mel ne si ni endométriose, lu si mel ne si ni dysfonctionnement ovarien, lu si mel ne si ni polype utérin, wala boog obstruction des trompes de Fallope, wala boog obésité, wala boog stress, wala consommation excessive d'alcool. Kon yooyu benn bu mu ci mënti doon rek, moom ku jigéen bu ko amee, bu fekkente ne trompe yi dafa trompe de Fallope dafa fatt, bu bàyyi du mën a am doom. Bu fekkente ne itam dafa am dysfonction ovarienne, du mën a am doom. Moo xam bu lu jëm ci wàllum polype, man li ñu tuddee polype maanaam utérin bi, bu baax du mën a am doom. Obstruction des Fallope mooy trompe yi nga xam dafa fatt, dafa bouché. Kon yooyu yëpp du ci mën a am doom. Wala bokk li su mel ne si ni ay stress mën naa tax nit ku doo mën a am doom. Wala boog mu jël alcool, li loo xam ne dafa bari ci alcool, moom itam du mën a am doom. Kon amul caractère définitif ci chez maanaam chez l'infertilité wala boog chez la femme, loolu amul. Kon ñu xam si yooyu. Bu ko defee loolu mooy wàllum sayir si. Sperme bu fekkente ne itam ñëw nañ si biir spermatozoïde bi, waxoon nañ ne sperme bi si biir dafa am lu ñu tuddee bopp, am gi ndigg wala am geen. Bopp mën nañ ko tuddee la tête, boo xam ne day mesurer de 8 à 10 micromètres. Bu fekkente ne itam ci ñëw nañ ci pièce intermédiaire bi, wala boog mooy ndigg li, kon su boobaa itam day toll ci 10 à 12 micromètres. Kon bu fekkente ne ñëw nañ ci flagelle bi itam day doon 45 à 65 micromètres. Ci biir itam di nga gis ndigg li, di nga fekk wala boog ci geen gi la présence des mitochondries. Bu ko defee ak la membrane plasmique ak itam la tête. Kon loolu bu ko defee luñ bopp bi lu ñu tuddee acrosome, mooy li nga xam ne qui joue un rôle très important dans la fusion des gamètes. Kon loolu itam dinañ ci ñëw xëy na beneen yoon mu gën a leer loolu bu soobee suñu borom. Kon loolu mooy jafe-jafe yi nga xam ne ku jigéen ki ak ku góor ki loolu mën na leen a dal. Loolu moo loolu bokk na ci. Fii ci Sénégal itam da nga gis léegi-léegi maa wala bokk ci àdduna bi, bu fekkente ne xool nañu yëpp gisuñu si benn, ku jigéen ki amul benn yoon gis bi ñu xoolee test def bi ñu defee test ovarien gisuñu benn jafe-jafe. Moo xool dysfonction ovarienne amu ko, wala boog polype utérin amu ko, wala boog obstruction des trompes de Fallope amu ko, wala amul wala boog li si mën a si nii problème endomètre, wala boog yooyu yëpp amu ci benn. Su boobaa mën nañu wax ku jigéen ki mën na am doom. Ku góor ki itam bu ñu xoolee juróom yooyu, mooy li nga xam ne si azoospermie, wala boog asthénospermie, wala boog li nga xam ne mooy tératospermie, wala boog oligospermie, wala boog nécrospermie. Bu ñu ci xoolee yëpp amuñ ci benn, kon boobaa war nañoo ñun kat ku góor ki xool nañ gisuñu ma mën a am doom, ku jigéen ki xool nañ gisuñu mën a am doom, am na luy problème bi. Parfois mën nañoo jafe-jafe bi ko mën a causé waaye itam mooy problème mu rab. Àndandoo mën na ko indi jafe-jafe bi, mën na indi jafe-jafe yu bari ci ñi nga xam ne dañuy sëy te mënuñu am njaboot. Rab yi dañuy gis ñoo xam dañuy wax naan su ma àndeek sama soxna si biir ànd bi, su ma éjaculé ndox mi yëpp day génnaat. Dafa am itam maa ngi koy faral di leeral ba tey suba rek, am ñu bari ñoo xam ne ci ni leeral naa leen ko fan yii yëpp ba tey suba rek gu ma doon leeralaat lu mel noonu. Nit ki bu demee bay sëy ak soxnaam, bu demee ba nga xam ne mi ngi yëg, mi ngi dem bay yëg éjaculé, dafay sës awraam, na ko sës bi biir si biir. Ginnaaw dañuy jàngal nag lépp leer leer, mu sës awraam bu baax ba nga xam ne sës na, mu éjaculé, mu taxaw benn diir lu toll 3 minutes ou bien 5 minutes wala 2 minutes maximum, minimum mag 3 5 minutes, mu soog a rocc awraam. Mooy tax ndox moom du mën a génn. Léegi-léegi itam su ko defee loolu si wàllum baatin bi mooy ànd ak bi nga ànd ak soxna, lu mën ne nga éjaculé pare lànk bañ a wàcc taxaw, loolee maanaam dina faral indi ak juboo seen diggante ak soxna wala soxna si ak borom këram ba kenn du la mën a séparé. Loolu itam lu mat a xam la, mbiru baatin la. Moo tax loolu suñ xam naa ne lu bari duñ ko su mën a leeral, nañ ci mën a tënk ci wàll woowu. Bu ko defee li su mën ne itam ay problème mu ay ndoxum siti yooyu mën na indi jafe-jafe yooyu, mën na tax nit ki du mën a am doom. Ndoxum siti du mën a du da tax nit ki du mën a am doom. Nit ki itam jigéen bu tollee ci ji Sénégal itam mënu ci ànd ak moom ba gis ci doom. Kon loolu bokk na ci wàllum rab, moom bokk na ci li gàllankoor ñu baree bari. Bu fekkente ne xool nañ ci domaine scientifique, ñu xool gis nañ gisuñu benn jafe-jafe ci loolu, boobaa nit ki mën na mën a am doom. Waaye nag am na ñoo xam ne seen am doom Yàlla da koy bind. Nit mën naa see 3 at ba ñeenteel mu soog a am doom, kon mu bon bu mu yàkkamti. Nit ki mën na see 5 at ba 6 at suñu borom soo ko may doom. Nit ki mën naa see 15 at ba ci 16 ba suñu borom soo ko may doom. Kon loolu itam ñu bàyyi si xel. Man mii di wax yow am naa ci cas yu doy waar yu bari yoo xam ne nit ñi ñëw fii yoo xam ne du teggi ma tudd seen tur, waaye jafe-jafe yooyu am na ñoo xam ne ñëwoon nañ ci man amoon problème azoospermie. Loolu itam xëy na duñ def lu mën a publicité, waaye am nañ ci garab yu baax yoo xam ne mi ngi fi.
Ñu si mën na itam ñoo problème jafe-jafe bi mooy ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe bi, ñoo ngi jéggu lu baax. Garab gi itam garab gu baax la ci wàllu woowu noonu, wàllu ñi nga xam ne day tax sa wàllax njaan mën a dolliku ci lu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne itam seen awra day dellu, day tuuti lool, am jafe-jafe yi su mel ne ay tawat yu ko indi, dina ñëw ci tawat yi après bu soob Yàlla. Pommade bi itam dina ci dimbali ñu bare bari ci jafe-jafe boobu. Ndoxum siti, ñenn ñi day jàpp seen awra ba day dellu ba duñ mën a sax yëg seen bopp. Ñenn ñi itam hémorroïde jàpp leen ba duñ yëg mën a seen bopp. Ñi am faiblesse sexuelle yi moom da leen di dimbali baax bu soobee suñu borom incha allah. Su ko defee dinañ ñëw ci saafara yi bu soobee Yàlla. Ñaare bi itam naa ko faral digal sama mbokk soxna yi, da leen faral di jéggul seen borom kër. Léeg-léeg nit dinay jaamu Yàlla, soxna su nekk ci ànd ak sa borom këram, ñàkk jox war ma borom këram tax na suñ borom du ko tax doom, du ko jox doom mukk. Wax sa borom kër loo neex, jëf ko loo neex, dina tax itam suñ borom bañ a indi benn jafe-jafe, ngir na boo ci amee doom it njom googu ëllëg mën laa sonal ba tax mu téye ak dogalam. Yàlla mën na ko def. Boo ko defee itam ñaareel bi, nit ki mën na yeewu xaaju guddi, yeewu 4 heures du matin, ànd ak laab, laaj suñ borom ñaan ko ngir mu may ko njaboot. Ndax suñu maam Ibrahima gis nga ko lam daloon ak suñu borom, lam jaar na ci ak ba Yàlla may ko Ismaïla, ndax sëy na lu yàgg ay ati at te amul mënta am doom, ba suñu borom dogal ko ci mu may ko Ismaïla. Kon la itam ak ñaan googu nga xam ne ñaanoon na ko ngir tàllal ñaari loxoom di wax suñu borom ne ko na nga may njaboot, wax ci ni nga ko bëggee, te itam soo ma ko defalee dinaa la defal nangam ak nangam, ba digg boobee nga xam ni nga ci mën a jaaraat. Ñaari bi tam nga wax suñu borom ne ko may ma, maa ngi lay may ñaan yow suñu borom ci sama sëy bii nga xam ne am naa yéene say ci sëy jaamu la ki te Yàlla rek tax, njaboot boobu léegi amaguma ko, yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma njaboot, te boo ma ko mayee de maa ngi lay seedeel ne dinaa la wooral ñaari weer yoo xam ne wala weeru lëmm boo xam ne ngir santee la ko. May mën ne suñu borom mën na ko def santage si biir, xëy na du mënuñu ko tuddee santage, waaye bokk na ci xeetu ñaan. Kon loolu bokk na ci. Boo ko defee itam ku mën a bind xul huwallahu ahad, xul huwallahu ahad, xul huwallahu ahad, allahu samad, da ngay tëb lam yalid walam yulad. Allahu samad da ngay bind walam yakun lahu kufuwan ahad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Su ko defee da nga naan xul huwallahu ahad allahu samad, nga tëb lam yalid walam yulad, juruma kenn kenn juruma, jurul kenn kenn juru ko moom suñu borom. Loolu lam yalid walam yulad da nga koy tëb, nga bind xul huwallahu ahad allahu samad walam yakun lahu kufuwan ahad, lam yalid walam yulad, jurul kenn te kenn juru ko. Kon da nga koy tëb nga bind lii. Lii nag da nga koy bind ci 66 fois, 66 fois nga koy bind, mooy limu allahu. 66 yi mooy jàpp allahu. Bokk na ci li nga xam ne boo ko defee, boo ko bindee xul wallahu ahad allahu samad, nga tëb lam yalid walam yulad, nga bind walam yakun lahu kufuwan ahad, comme ni ñu ko bindee. Boobaa da nga koy jëfandikoo di ko naan mu mujj sa biir ak di ko naan mu njëkk sa biir. Noonu nga koy defee. Bokk na ci li tax itam nit ki di mën a am doom. Aay bi nga xam ne itam moom lañ tuddee lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yashaa'u yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u dhukur aw yuzawwijuhum zukraanan wa inaasan. Kon boobu itam day tax am njaboot, waaye ñu bind ko su ko defee mu gën a mën a jàppandi. Lillahi mulku samawati, lillahi mulku samawati wal ardi, mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yashaa'u yahabu ma yashaa'u yaxluqu ma yashaa'u yahabu liman yashaa'u yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u zukura. Nga bind aw yuzawwijuhum, li bokk ci dama juum, nga bind aw Yuza
تشهد لي وبازدياد منك مع ثلاث تخلد اليقين تجعلني
nga bind aw yuzawijuhum zukraanan wa inaasan.
يسره ميزاني في كل ساعة بلا أعوان بجدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل.
Ay bi ngay bind 70,
بيني وبين السوء
ay bi ngay bind 70. Su ko defee nga teg ci lii.
بيني وبين كل ما يسوءني من المنى مسلما. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا
Nga teg ci lii ba lakki xulaaman zakiyan,
النار وقدت بالدرهم والدينار.
lakki xulaaman.
إليه ما باركت يا نافع يا مصفي النعمة يا وحلت بيني أبدا وبين ما يستغاث منه.
Bu ko defee nga teg ci lii, nga bind ko limu 55. Limu 55 mooy jàpp mu jibu, nga bind ko 55 fois,
بلا خروج مع سلام.
mooy 75 yoon. Bu ko defee nag, boo defee lii ba noppi, mooy lii ñu bind: lillahi mulku samaawaati wal ardi yakhluqu maa yashaa'u yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u zukuura aw yuzawwijuhum zukraanan wa inaasan. Nga bind ko 70 fois. Nga bind li bi lakki xulaaman zakiyan, moom nga bind ko 55 fois, mooy li mu mujjibu. Bii li mu kun nga koy bind, bii nga bind ko li mu mujjibu. Su ko defee, boo ko bindee ba noppi nag, ba nga xam ne bind nga ko, da nga koy def saafara. Bu ko defee nga daal di koy jël, nga daal di jël xobu lay duur ak xobi menti, moom ngay jël nga di ko naan suba, bëccëg ak ngoon. Su ko defee suba, bëccëg ak ngoon, soo jëlee, bu fekkente ne da nga yaa ngi ko saxee noonu, bu fekkente ne saxalee nga ko noonu, ma ñëw suñu seex na.
لي بسلام بصلاح يشهد لي على الذي كفيت للعين.
Waaw, incha Allah, waaw.
فضله لي يا معين سيدنا محمد.
Su ko defee, boo demee ba nga xam ne si nii jël nga weer nag, da ngay arrêté. Li nga defee lii ngay bind li lay mu sam wala yoxlu may saw, yoxlu may saw ba mu jeex. Bu ko defee nga bind li bi la xulaaman zakiyan 55 fois. Su ko defee léegi moom ngay booleeg, nga jël ko boole ko xobi lay duur, lu tolloog xob ngëpp sa loxo, ak xobi mente. Bu ko defee nga xëpp ngëpp lu tolloog ngëpp sa loxo, nga di ko naan suba, bëccëg ak ngoon. Soo demee ba jëli weer nag, da nga ko arrêté, dootoo ko naan incha Allahu taala. Loolu itam bokk na ci li su mën na si itam gareesu bëy, nga boole ko soowum nag, diw ko ci pëyam. Mooy jigéen ji nga xam ne daa bëgg am doom itam, boo wutee gareesu bëy nga boole ko soowum nag, nga diw ko ci sa pëy, mooy ci sa awra, nga ànd ak ca borom ko, incha Allah di nga am doom. Waaw, loolu itam bokk na ci. Li su mën ne itam kawaru góor, kawaru góor, boo wutee kawaru góor nga suuroo ko jamono ji nga xam ne yaa ngi yor mbërëg, nga di ko sóoru, nga suuroo ko suba, bëccëg, ngoon. Soo mbërëg, su fekkente mbërëg ma nag bàyyi, mbërëg ma dog na, nga bàyyi suuru bi moom. Bu ko defee itam nee nañ balaay mbërëm ma Yàlla mën naa dogal nga am ci njaboot. Xam naa ne liñ ci kii bay na, waaye dañuy tënk lool rek. Bu ko defee ñu gën a bàyyiwaat xel ci li nga xam ne moom lañ wax sànq, soxna yi di gën a bàyyi xel seen borom kër yi, di leen jox warma ak di ñaan Yàlla fu ñu toll njaboot. Nit ki bu ànd ak borom kër itam, bu fekkente ne daa bëgg am doom ju góor, na tëddee wetu ndeyjoor. Su wet bu fekkente ne am na doom jigéen, mu tëddee wetu, bëgg na am doom jigéen, mu tëddee wetu càmmoñ. Ki nga xam ne itam day faral di am doom, lu mu jur mu dellu, bu bindee basmala 61 fois, basmala 61 fois, boo ko bindee nga takk ko, bu soob Yàlla loo jurat dina toog. Jigéen ci nga xam ne lu mu jur day dellu, mooy ku yara dal. Soo bëggee nag doom joo juraat mu toog, da ngay fexe ba da ngay fexe ba bind basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim, 61 fois.
شاكر عليم باق إلي النفع قال بعلوم لك علي الشكر من شعبانا وقبله وبعده قربانا.
Li nga bind lim bi, boo bindee basmala bismillahi rahmaani rahim 61 fois, boo ko bindee moom itam, ki nga xam ne daa bëgg day faral def lu mu jur mu dem, bu ko takkee, bu soobee suñu borom doo lu mu jur dana toog incha Allah. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ amoon yéene indi woon ko ci liñ ci bëggoon nag. Xam naa ne jaay xëy na yeneen jamono mën naa ñëw ñu indi ci leen yu gën a am solo yooyu, waaye nañu farlu ci wàll woowee. Su ko defee xeetu sëyin bi itam ñu di ko xoolaat baax, bañ di sëy noo xam lislaam da ko tere, ndax lislaam moom day topp jullitam ba ci biir néegu sëyam, ba nami sëy ak yëpp, bañ di sëy di wax, wala ngay boo dee sëy ak sa soxna di wax, day tax doom joo ci am, day tax mën naa muuma, wala ngay xool di xool seeni awra, day tax doom joo ci am mën naa gumba. Bu ko defee bañ taal lamp, ànd ak yéene ju sell yu jublu ci feexal sa xol, te itam jublu ci Yàlla, jaamu ci Yàlla, te Yàlla ñaan Yàlla may la ci njaboot gu barkeel barkeel, ndax ab sëy itam jaamu Yàlla rek tax ñu xam ñu respecté yooyu itam. Bu ko defee incha Allah ñu daal di yamandiku foofee ba beneen jamono. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.